May li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Pôle judiciaire financier ñi mu inculpé ci Prodac jaar nañ démb ca taabal ja. L'Observateur mi ko bind ci aw xëtam ne Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé dañ leen a confronté ak expert comptable bii di Abdoulaye Dramé. Journal Futurs Médias bi ne li rapport bi wane gannaaw vérification mooy ne Ibrahima Cissé nekkoon gérant société Tida bi amoon contrat Prodac ca 2017, dafa sukkandiku ci facture yu baaxul ba fayloo Locafrique lu ëpp 1 milliard ci xaalisu CFA, ci loo xam ne xaajul ba koy mat. Lu mat 5 milliard ci xaalisu CFA yoon jot na ko nangoo ci xaalisu Covid 19 ba. Libération yéenekaay moo ko wax ne ci mbirum ceeb ba rek am na ñu joxe 2 milliards ak 700 millions. Juróomi ministre Macky Sall yi ñu tudd ci mbirum yoon itam, fii ak 8 fan ci weeru mai bi dinañ wuy ji yoon. Les Échos ne Ndeye Saly Diop Dieng ak Moustapha Diop nekki député taxoon ba yoon mënta jot ci ñoom. Assemblée nationale sumi na démb seen balaanum kiirlaay ba tax fi mu toll yoon mën naa jote ji ci ñoom. Waaye ñaari député yi défendre nan bu baax seen bopp ca penc ma, nee na amunu dara lu nuy ragal. Yéenekaay bi ne juróomi ministre yooye fi mu toll dara doxul seen digganteeg Haute Cour de justice. Muy Sophie Gladima, moom 1 milliard lan ko tuumaal. Ismaïla Madior Fall moom 50 million lan ko tuumaal. Mansour Faye moom 2 milliards ak 700 million. Moustapha Diop 930 million yu mu war a leeral. Ndeye Saly Diop 52 million. Sud du Quotidien moo tax ba Assemblée nationale jébbal na leen yoon. Ci Source A, ñaari député yi di fa leeral ne li nu leen tuumaal dara amu ci. Journal Le Fone seetal wecc lan defal seen bopp. Ndeye Saly Diop ne tuumaal nan ko, tooñ nan ko ci lu mu deful, waaye buñ àggee ci cëppaandaw ga yuuxu dina jib fun ko foogewul. Moustapha Diop ne moom it liñ koy waxal dara amu ci. Li am ba des moo di ay réforme ci presse bi. Le Soleil national ne CAP di Coordination des associations de presse ne ànd nañ ci, waaye nag léppit nañ ko teg ci waxtaan. CDEPS ci Walf Quotidien: réew mi nekkul ne ab politicien moo fi wax média bu jaar yoon wala bu ko jaarul. Enquête yéene kaay ne financement di koppar bi nu jaglele presse bi, loolee yokk nañ ko. Tribune ne mu fekk fi itam jafe-jafe yu jéggi dayoo. Lii tax journal des médias bi ne classement Reporters sans frontières bi jaaxal ko. Laas ne nguur gi daal engagé wu na ngir amal ay réforme ci média yi gouvernement boobee. Le Quotidien ne Ousmane Sonko mi ilimaani jëruñ moom li mu sàkku ci syndicat yi moo di ñu wéer seeni ngànnaay fii ak 3 at. Loolee waral ba ñu bari ci ñoom signé pacte stabilité sociale bi. Waaye yéenekaay bi nee na terewul ba patronat bi di réclamer préférence nationale ci marché public yi ak contenu local bi. Tribune ne pacte boobee itam am na syndicat yoo xam ne xotti tareet lañ ko def. SYTJUST di syndicat bi ëmb liggéeykat yi yoon ca lan bokk, ñoom nee nañ signé wuñu tey, ëllëg waxi nopp, ba noppi sax di artu nguur gi ci préavis de grève. Sutelec ak UDEN naka noonu. Nawoon fa woon gayndey beach soccer yi ñu ngay wëy di wane seen bopp. Record ne ci Coupe du monde ba 4-1 lan dóor Espagne ba fa bayota atte ba féete na boor. Libération ne René Capain Bassène mi defoon appel ci daan bin ko tegoon, yoon dëggal na atte bu njëkk ba mu ñu tëj ko giiru dundam. Lii tax ba Libération ne René Capain Bassène soobu na ci grève xiifal bu amul àpp.
Soumari.com.